Jafe-jafe yi nit ñi di ngun-ngune, noonu la ko wolof di waxee, ne gouvernement yor na ko ci mbiru finance publique. Li ma leen ciy wax rek, man position wu économiste, ndax nag économie laa jàng, ak position banque centrale. Banque centrale mooy dencal gouvernement bi xaalisam. Compte gouvernement bi am na xaalis. En tout cas kenn toogagu fi weer fayuñu la sa salaire, kenn toogagu fi weer ñuy wax ne fayuñu bor yan yoreel bitim réew ak nangam nangam. Amul gouvernement bu nekkul ci àdduna bu amuli bor. Loolu moom firnde la ci économiste. Gouvernement bu amul bor mooy li wolof di wax bala nga ne naam ne fa, mooy ne gouvernement nekkatu fa, état nekkatu fa. Waaye bu dee état nga fa ak gouvernement, force mu am ay bor. Bor yi nag gouvernement nii lay def, soxla yi nit ñi am, il faut que mu faj ko. Waaye nag moom il faut mu am li ñuy wax recette, xaalis. Xaalisu gouvernement fenn rek lay jóge, mooy ci fiscalité, diggante impôt ak douane la koy jële. Bu fekkee ne loolu doyul, loolu la ñuy tuddee déficit budgétaire, mooy ne bu comparé li mu bëgg a faj ci ay aajo ak lam yor ca xaalis, la ca manqué da koy lebi. Kon nag mbir la rek, imaa mu lebi wala mu yokk impôt yi. Donc foofu la mbir ma ne gouvernement bu ne nag dana xool ni mu koy tërale. Li may wax rek mooy banques yi ci seen wàllu bopp ñi ngi waxtaan ak gouvernement bi fu nu toll, ndax ñoom tam ñoo mën a jàppale gouvernement bi bu bëggee faj yi soxlaam, ñu fajal ko ko. Ñu ngi waxtaan ak gouvernement bi fu ñu toll pour nu mën a continuer jàppale leen. Ah, bu fekkee ne tam am na ci yenn yoo xam ne mën naa am nit ñaa ngi koy soxla, ñu gaaw leen ko rembourser, loolu tam banque yaa ngi cay dox lañ cay dox. Tey bi nu fi dajee wax nañ ñu jéego yéen te jox ñoom ñépp, waaye daal dalal seen xel ne en tout cas ñun ci sunu wàllu boobu BCEAO, sunu compte bi fi gouvernement bi am daal xaalis a ngi ci. Waaw, xaalis a ngi fi.